Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, mu fas yéene dikk yéen ci xasida ak Muxaddamatul Amdah, mag ñi jàngoon kër Sëriñ Abdoulaye Jaxate ci 1978 ci Bahru Tawil. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk Modou Samb. Yonent bi wax na ne nit bu juddoo lay tàmbalee am njàngam ba ba muy faatu. Kon ñu jàpp ne lépp am mbir mi am njàngalante la. Lu ngeen ci dégg ci jub ñu jëriñoo ko, buñ juumee ngeen jubbanti ñu. Bu ko defee dañ koy tàmbalee ci daaj, dinañ daaj riim, bu ëllëgee buñ delsee gën koo yaatal. Bismillah. Wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Waa kañ kon xam naa bu fekkee ne daaj bi buñ xoolee ni ñuy doxee ci araf yi, bu ñuy aw tamit, bu ñuy aw daaj bi, ñii aw noonu la ñu war a doxee ci araf yi. Masalan boo nee wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi, nga teg ñi aw daan ñëw maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Dégg nga, léegi kon génn nañ ci daaj bi. Li ci des mooy baamu woy wi. Baamu woy wi boo ñëwee da ngay def wasixtu, xam nga bee da ngaa doon wasixtu, wasixtu bi rabbil, xam nga bee da nga ci doon waaxu, waaye bii ne da ngay def wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal xafi. Ndax saa su ne mooy gën a gudd woy wi nga daaje, xab wi nga daaje. Boo ñëwaatee ci mahal Mustafa gi tamit, maal Mustafa wallahu li muxlidun safi, bokkut ak maal Mustafa wallahu li muxlidun lidun ak bokkut ak muxlidun safi, maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Kon mi ngi noonu, ñaari woy yi wasixtu baam, ñaari baamu yi ñoo niroo nuñ leen di jànge. Ni ma ko jàngee ci njëkkantal bi rek noonu lay demewaat ci ñaareel bi. Bu ko defee li ci ëpp solo nag mooy xëcc yi ni muy jote dalay yombalal sa kanam. Saa soo nee wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi, yëngatu bu ndaw boobu nag da cee bokk, ndax moom it dalay jàppandal sab xëcc. Waaye boo ko teelee, boo ko yéexee bàyyi moom it dana jafeel sab xëcc, te di nga xëcc, di nga def ñaari yëngatu te bokku ci. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal sisil joodi wal afi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Wala nga def maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Bu mujj bi nag moom mooy li gën a sax ci njàng moom mooy keno bi dëgg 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 moom. Waaw, bu dee tamit wàcc bi tamit wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi, si sil joodi geneen gi mooy si sil joodi boobu da ciy ñëwul rek, waaye du kenam njàng bi dëgg-dëgg. Maa ngi ziyaare ñëpp, di jégalu ñëpp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.